Fekk benn moodu moodu indi fa lu ma 10 millions teg. Kaaw ne ko cette place laa bëgg. Kaaw nee na man daal fi ma toog fecc naa, kontaan naa, jurjute naa, ndax naa xam naa Ousmane ak yéewanam lépp la may jox. Mu ne ko lan la moo di soxla, boo ko problème am. Ousmane jël kayit yi dem toppatoo ko yëpp ba mat sëkk. Mu daal ñëw yëkkati am pare nga ci léegi, mën nga dox say soxla. Mu daal ne ko nii, ne ko lii nag yaa ko moom, jëlal ni. Ousmane ne ko lan? Mu ne Ousmane ne ko man sama liggéey lay def, sama liggéey lay def. Mu ne ko mais xool ko 10 millions la. Ousmane ne ko bu doon 1 million sax sama liggéey lay def ba 1 milliard. Ko ci kaw kaaw dafa mer daal ne bërët, ndax moom tàng xol la, dafa wéq taabal ji daw. Ousmane ne ko téye ca buntu ba, téye ko nii, mu del si mu dëj ko, ne ko kaaw toogal ma wax la. Gis nga kii li ma jox nii, ma ne ko wutal na ko visibilité, am na fu mu ko defee nga xam ne ëllëg mën naa bokk bëgg dara ci réew mi. Kaaw ne ko lay bëgg dara ci réew mi, am nga situation, jëlal lii, baa ko bëggul nga jox ma ko. Mu ne ko ma ne la nan ñaan Yàlla rek te jubal. Moo tax bi mu commencé ba ñuy wax lii dafa dem ba foofu jooy. Ma ne ko gis na kii li mu gisoon, bu doon ko ngàpparal jël na ko, te tey jii du dem fenn, ndax kooku dina ko génne, kooku xam nga ne am na mandarga mu ko defal. Ousmane Sonko beneen dimension la. Sant Yàlla bu baax, julli ci Nabi Moustapha. Léeg-léeg ma di man daal damaa gëj a xuloo, damaa gëj a xeex, man ndax xuma ko may tooñ tey nangam nangam. Mu ne ma ah kër gaa gi, ma ne ko man mënu maa xuloo ak yow, ndax lu ma wax nga ngay sëgg, te say jabar ñoo gën ci àdduna. Kon xaar ma ñu jotee taalibe yi. Xam nga kii ba ca kaw fa la def daara ji, su ñëwee mu Ousmane ak taalibe yi dugal loxoom di bokk di lekk.